Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Sa'diyu rahimahu llahu taala dajale na ci ay xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadiis boo ci jël mu làmboo ci xam-xam lu yaato yaatu, nekk règle. Ñu taxawoon ci xadiisub 86, 86e xadiis. Ci la waxee ne: an Jaabir ibni Abdillah radiyallahu anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: xudu anni manasikakum. Rawahu Ahmad wa Muslimun wa Nasaa'i. Xadis bii di xadiisu Jaabir ibni Abdillah al Ansaari radiyallahu taala anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: xudu anni manasikakum. Loolu mooy xadis bi. Te loolu li muy firi mooy xool leen ma, ngeen jëlee ci man lii di jaamu Yàllay aj. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gamu ajoon di xijjatul wadaa, dafa waxoon saxaaba yi nañ ko xool mboolem la muy def ci ni ñuy ajee, ñu jëlee ko ci moom, comme nam ko waxee woon ci julli: sallu kama raaytumuni usalli, julle leen comme ni ngeen gisee ma jullee ko ni. Li waral lool mooy mboolem luy jaamu Yàlla dañ ko war a jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nees koy defee, ndax jaamu Yàlla Borom bi tabaraka wa taala du ko nangu fileeg ñaari chart dajawu si. Chart wéetal Yàlla subhanahu wa taala, fekk ne Yàlla rekk a tax ngay def. Ñaareel ba, nga roy ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jaamu Yàlla boo ko defee te royoo ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, deesu la ko nangul, comme ni nga xamee ni boo ko defee te amul ak sellal, deesu ko nangu. Kon lii mu wax ci xadis bii ne jëlee leen ci man lii di jaamu Yàllay aj, mooy manasik, maanaam règle la ci ne lii di aj, jullit bi bu koy def, mboolem lu muy def ci aj googu da ko war a tuxal ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Loolu it day waral ci moom mu xam naka la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ajee. Tax na Jaabir mi soloona ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ajam ga, fa mu jógee Madina ba ni mu yeggee Makka, mboolem li mu def ci aj ga, Jaabir nettali ko ci xadis bu gudd, muy xadis Jaabir bu siiw ba ci aj ci Saxi Muslim. Lii ci xadis booba la bokk. Borom téere bi ne alimaamu Ahmad solo na ko, kadalika alimaam Muslim ak alimaamu Nasaa'i rahimahumullahu jamian. Ba tax na insha Allah borom téere bi dinañu résumeel ajug Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tuxalee ko moom it ci kalaami Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, du début au fin ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def ci aj gi, maanaam ci résumé. Gannaaw gi boo si bëggee ak yaatal, boo delloo ci téere sunna yi di nga si fekk ak yaatal. Moo tax al-allaamatu Seydi rahimahullahu taala wax ci xadis bii ne: hada kalaamun jaamic. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ne xudu anni manasikakum, kalaamun jaamic istadalla bihi ahlul ilm ala mashruiciyat Jamici ma facalahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ma qaalahu fi xajjihi wujuban fi lwaajibaat wa mustaxabban fi lmustaxabbaat. Mu ne règle la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu wax fii, boroom xam-xam yi jëlee nañ ci yoonal ki ñu yoonal ci jullit bi mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu ñuy def ci aj, ya sa war mu xam ne lii lu war la, yañ sa sopp mu xam ne lii lu ñu sopp la ci aj, ndax aj am nay ponk, am nay wareef, am nay sunna. Jullit bi ràññee loola, ndax ci lay xamee lu yàq ajam ak lu koy matal ak lu koy mottali ak lu koy wàññi. Mu ne wa huwa nadiru qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi lsalaa: sallu kama raaytumuni usalli. Fa mel ni rek bam leen ne jullee leen comme nii ngeen gisee ma jullee ko ni. Fa kama anna dalika yashmalu juz'iyaati alsalaati kullaha, fa hada yashmalu juz'iyaati almanasiki kullaha. Comme xadis bee na muy ëmbee mboolem loo xam ne ay détail la ci julli nga war koo xam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, kadalika xadis bi dafay ëmb mboolem li Yonent bi soom def ci aj nga xam ko. Wa li cheikh al-islam Ibn Taymiyata rahimahullah kalaamun xasanun jiddan fi xulaasati xajji nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam dakarahu fi alqawaacid annuuraaniya. Mu ne cheikh al-islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala résumé nañu ko ci wax ju rafet ju tënku ci téereem bii di alqawaacid annuuraaniya, mu résumé ñu aju Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala qaddasa allahu ruuxahu wa radiya anhu. Mu ne cheikh al islam daal di wax ni ñaanal ko yal na Yàlla laabal ak ruwam, na ko Yàlla gërëm. Moom cheikh al islam mu wax ni wa qad thabata بالنقل المتواتر عند الخاصة من علماء الحديث من وجوه كثيرة في الصحيحين وغيرها. Lu sax la ci ay yoon yu bare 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 bare, li ñu tuddee tawaatur mooy loo xam ne mbooloo mu takku ñoo ko solo jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ci ajam googu di xajjatul wadaa, bokk na li boroom xam-xam yi wax li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéexe koo def gannaaw ba ko Yàlla farataale ci at ma ko jiitu, mu yabaloon Abu Bakr mu dem aji jiite nit ñi ci aj. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xaar ba ca déwén sa muy doog a aj. Bokk na la ko waraloon ngir nit ñi dajaloo. Bi ñu yëgalee nit ñi ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam dina aj, ñi jóge fu nekk, ñi jóge fu nekk, ñoom it waajal seen bopp ba ay junni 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 am ñu ko yeggale ci waroom xam-xam yi ne tolloon nañ ci 100,000 ñu ko teewe, 100,000 ñu teewe aj googu. Saxaaba yi ñu bari nettali nañ moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ajee. Mu ne comme ni mu ñëwee ci as-saxiixayn, ci ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf, muy saxiix al-Buxaari ak saxiix Muslim, annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma xajja xajjata alwadaa ahrama huwa walmuslimuun min dhil xulayfa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ajee ajam gi nga xam ne dañ koo tudde ajug tàggatoo, ndax ci aj googa nit ñi yëgoon nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tàggatoo. Benn yoon la aj moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu tuddee ko ajug tàggatoo ndax da leen see tàggu. Ci aj googa da see jóge rek Dul Xijja, ñu teg ci al muharram muy weeru tam xarit, safar, feebar bi daal di koy daaneel moom alayhi salaatu wassalaam. Safar, rabi al awwal mu génn àddina. Kon da doon tàggatoo. Mu ne ci aj googa bi ñu demee ba biñ génnee Madina ba Dul Xulayfa, foofu la ñu armalee mook saxaaba yi. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jógee.
Madina tisbaar, dem Dul Xulayfa. Dul Xulayfa moom la nit ñi di wax tey abyaaru Ali. Foofu la waa Madina di armale, ndax dafa am lu ñu tuddee al mawaqit al makaniya, muy ay barab yoo xam ne yu ñu rëdd la ci sharia, ne képp ku bëgg a aj mbaa umra waroo ko weesu te armalo. Ñu natt ko nag, nit ñu nekk fa ñuy jóge, gox ba ñuy jóge ak fa ñuy jaar. Waa Madina seen miqaat mooy Dul Xulayfa, ak képp koo xam ne dafa wàcc foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko nattee mu ne: hunna lahunna wa liman ataa alayhinna min gayri ahlihinna mimman araada alxajja aw al umra. Mu ne miqaat yooyu ña fa dëkk ñoom ñoo ko moom, fa la ñuy armale, ak képp nga xam ne jaar na fa, même bu fa dëkkul, war faa jógee dem aji mbaa umra, waroo ko weesu. Lool ci waree fi aji la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba Dul Xulayfa dafa wàcc, jullee fa tàkkusaan, timis, gee, ba fajaraat mu jullee fa fajar, tisbaar, juróomi waxtu yi julli na ko fa. Boroom xam yi wax nañ foofu loolu lépp mi ngi xaar nit ñi, nit ñi dajaloo, mu war a jëm Màkk, ndax Dul Xulayfa léegi daanaka ci biir Madina la bokk. Ne jamono jooju booy génn Madina la. Foofa lañu armalee, nee na moog mboolem jullit ñi. Fa qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen waxee ne: man shaa an yuhilla bi umratin falyaf'al, wa man shaa an yuhilla bi hajjatin falyaf'al, wa man shaa an yuhilla bi umratin wa hajja falyaf'al. Maanaam ci gàttal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn looleen lu waay bëgg ci ñetti façon aj yi na ko yéene, ndax faj aj ñetti façon la. Dafa am lu ñu tuddee tamattu, am lu ñu tuddee xiraan, am lu ñu tuddee ifraat. Tamattu mooy ki nga xam ne dafay yéene umra jiital, génnaat ci umra boobu. Bu demee ba Màkka, bu umra ba noppi day solaat ay yéreem. Loo tax ñu tuddee ko tamattu, di bànneexu, mboolem lañ ko tere woon dagan na ci moom ba keroog aj di ñëw. Ifraat nag aj kese lay yéene, aj kese lay yéene bu àndul ak umra. Kii tamattu moo tax danaan labbayk allahumma umra. Kii ifraat moom danaan labbayk allahumma hajjan, yow Yàlla wuy si naa la ngir aj. Kii xiraan nag mooy ki leen di boole, dañ tudde ko xiraan, yaqrinu bayna alxajji wal umra, du tàqale seen diggante ci benn yéene. Moo tax kooku danaan labbayk allahumma hajjan wa umra, wala hajjan fi umra, wala umratan fi hajj. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fii ne képp ku bëgg yéene umra, loolu mooy tamattu, na yéene umra. Képp ku bëgg yéene aj kese, na yéene aj. Képp ku bëgg boole aj ak umra, na boole aj ak umra. Lii ci tàmbali la, da leen a joxoon maanaam choix, kenn ku nekk tànn lu mu bëgg. Falamma qadimu wa taafu bilbeyti wa bayna alsafa walmarwa, amara jamica almuslimin alladina xajju macahu an yuxillu min ixraamihim wa yajcaluha cumra, illa man saaqa alhadya fa innahu la yaxillu xatta yabluga alhadyu maxillah. Bañ demee ba Màkka nag, ba daldi tawaaf, daw Safa ak Marwa, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee mboolem saxaaba yi ne nañu denc seen armal, nañ ko def umra, nañ ko def umra, maanaam daldi taxallul, denc ci armal gi ngir xaar aj. Ba mu des kan? Koo xam ne moom dafa wommatoon li ñu tuddee hadiyi, te mooy la ñuy rendi foofu di ko rendil Yàlla subhanahu wa taala ci bàyyi ma yi, ka ko jëlee fa mu jóge wommat ko indaale, ba mu des kooku moom daganul ci moom muy denc armalam ba keroog hadiyi boobu yegg fañ ko war a rendee. Loolu mooy xatta yabluga al hadyu mahilla, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe. Comme moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam noonu la def ba muy jóge Madina, dafa wommataale hadiyam war a rendi foofu ca Makka. Moo tax moom deful tamattu. Mu digal mboolem saxaaba yi ñi nga xam ne wommatuñu, nañu def Tamattu, maanaam nañu umra jiital. Bim leen digalee loola, fa raajacahu bacduhum fi dalik fa gadib wa qaal: unduruu ma amartukum bihi fafcaluuh. Wa kaana huwa sallallahu alayhi wa sallam qad saaqa alhadyi falam yaxilla min ixraamih, wa lamma ra'a karaahata bacdihim lil ixlaal qaal: law istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqtu alhadya wala jacaltuha cumra, walawla anna maciya alhadya la axlaltu. Saxaaba yi am ci ñoom ñoo xam ne loolu dafa diisoon lool ci ñoom, dañ gi ñuy dañ noon seen armal. Ñoom jàpp nañ ne comme aja leen yëkkati, jaamu Yàlla leen yëkkati, ñoom daal bëggu ñoo dañ ci seen armal, nañ continuer seen armal boobu ba keroog aj gi di jeex. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam lu woyof la bëggoon ci ñoom, alayhi salaatu wassalaam, arrauf arrahim bi ummati. Ndax aj boo xasee ba dugg ci armal dafa am yu bari yuñ lay tere, nga war koo wattu, rawatina boo teelee yegg Makka, aj gi des. Saa su ne da ngay sàmm sa bopp, di wattu, di xool. Yonent bi nag sallallahu alayhi bëgg lu woyof ci ñoom, ne léegi umra leen, ngeen def taxallul, te mooy ki yegg Makka daal di wër Kaaba gi, daw Safa ak Marwa, daal di watu, jeex na, mën naa dem sol ay yéreem, mboolem liñ ko tere woon léegi dagan na. Loolu la bëggoon ci ñoom, bëggoon ci ñoom ak woyofal. Saxaaba yi nag bare woon ci ñoom ñoo xam dañoo xëroon, loola diisoon ci ñoom ba mujj gi dafa mer, digal leen, maanaam dëgëral ndigal ga, xamal leen it li tax moom defu ko. Mu ne leen moom li tee moom deful loola, wommat gi mu wommat hadi ak ñi def loolu, ñooñu maanaam exception lañ. Mu ne woon bu démb doon tey duma ko wommat, bu démb doon tey duma wommat li nga xam ne mooy hadi gii ma war a rendi, dinaa jiital umra, maanaam dinaa tamattu bu fekkoon indaalewu ma li nga xam ne moom mooy hadi. Waxaat leen, wa qaala aydan: inni labbattu ra'si wa qalladtu hadyi fala uxillu xatta anxar. Mun leen gis ngeen ma nii ma def sama bopp bi. Jamono yi bu ñuy aj, comme ñoom dañoo amoon kawar, dañuy def li ñu tuddee talbid. Fa talbid mooy labbattu, te mooy dañ daan dajale seen kawar ga, jël lu mel ni lem wala dara, diw ko ci, napp ko ba kawar gi yëpp kii, ñu takk ko ngir tukki bu tukki beeg poussière yeeg yooyu noonu. Loolu mooy talbid ras. Hadi mu ne hadi yi ma yom wommat, gis ngeen màndarga yi ko li ñu tëdd taqlidul hadi, mooy nga defal ko màndarga, am loo ci wékk luy wane lii hadiyu la. Ku ko gis day xam ne lii hadiyu la, Makka la jëm, kenn du ko laal. Mu ne gis ngeen kon nii ma def, daganul ci man may deñ ci sama armal ba keroog hadiyu bi di yegg fa mu war a yegg, te mooy bisub tabaski, hadiyu ya ñuy rey. Mu leen kon man lii moo tee ma def li ma leen wax. Fa xalla almuslimuuna jamicuhum illa annafar alladina saaqu lhadi. Si lañu ñoom nag, ñoom ñëpp saxaaba yi ña nga xam ne wammatuñu woon hadi, daal di taxallul, maanaam dañ ci umra ga, gannaaw ba ñu umra del dañ ci armal ga, di xaar aj. Ba mu des ña nga xam ne ñoo wommatoon li nga xam ne mooy hadi, te nee na bokkoon na si ñoom minhum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa Ali ibn Abi Talib wa Talha ibn Ubaydillah. Bokkoon na si ñoom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ak kii di Talha ibn Ubaydillah. Ñoom dañoo desoon si seen armal di xaar li nga xam ne moom mooy aj. Kon li wér ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aju qiraan la aj. Qiraan mooy dafa lëkkale aj ak umra, tàqalewul seen diggante. Falamma kaana yawma tarwiya ahrama almuxilluuna bilxajj wa hum daahibuuna ila Mina. Biñ demee nag ba yawmu tarwiya jot, ndax aj mi ngi tàmbale ci yawmu tarwiya, muy al yawmu thamin min dil xijja, weeru tabaski le 8 Juróom-ñetteeli fan ba ci la aj di tàmbali. La jiitu woon, maanaam nit ki bu ñëwoon Makka ci Shawwal, Dul Qaada, umra ci weeru aj yi, day xaar rek, moom aj jotagul. Ba Dul Xijja, ba le 8, ci la ñépp di yéene aj, mu yawmu tarwiya. Mu ne ci la ña deñoon ci seen armal war a armalaat, war a yéenewaat ne labbayk allahumma hajjan. Bañ tollee ci Dul Xulayfa, dañoo waxoon labbayk allahumma umra, dañ nañ ci umra googu. Léegi aj jot na, dañ naan labbayk allahumma hajjan. Dama tamattu. Ñoom ñëpp ñu ànd nag, nee na ñu jëm fële nga xam ne moom mooy Mina. Wa hum dhahibuna ila Mina. Ci bis booba la ñuy dem Mina, muy le 8 ci Dul Hijja. Fa baata bihim tilka allayla bi Mina wa salla bihim fiha alduhra wal asra wal maghriba wal ishaa wal fajra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom ba Mina, foofa la fanaan ak ñoom saxaaba yi, ñu jullee fa keroog tisbaar, le 8 fa lañ jullee tisbaar, jullee fa tàkkusaan, jullee fa timis, jullee fa geewe, jullee fa fajar. Nga déggaat ci juróomi waxtu yëpp foofu it julli nañ ko fa, waaye kenn du boole foofu. Waxtu wu nekk dañ koy julli ci waxtoom, doonte ne tisbaar, tàkkusaan, gee dañ koy wàññi. Ca Mina dañuy wàññi julli, waaye duñu boole. Wuteeg Arafa gi ñëw, Arafa di ngeen gis ne dañuy boole ak Muzdalifa, waaye fële ci Mina waxtu wu nekk dañ koy julli ci waxtoom. Thumma saara bihim ila Namira. Loolu mooy le 8 ci fajar. Ba ñu xëyee julli fajar, muy le 9, muy bisu Arafa, muy yawma Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom jëm Arafa. Bi ñu demee ba yegg fi ñu naan Namira, Namira mooy avant ngay yegg Arafa, avant ngay yegg Arafa. Léegi jàkka jooju ngeen gis, nga xam ne imam bi xutba Arafa foofu lay xutba, foofu lay jiite nit ñi, Namira la nekk. Donte ne jàkka ji léegi dafa rëy, am na ci partie boo xam ne ci Arafa la bokk, waaye am na ci partie boo xam ne bokkul ci Arafa, bokkul ci Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la wàccoon, fi mu njëkkoon a wàcc muy Namira, moom la wax fii ala tariqi dabbin, yoon woowa la jaar, noonu la tudd yoon woowu, tariq Dabb. Foofu la jaar ba yegg fu ñu naan Namira. Mu ne wa Namira xaarijatun min Arafa. Loolu tax ñu koy bàyyiloo xel, ndax taxawaayu Arafa ponk la. Ki ñëw ba Namira jàpp ne moom taxaw na Arafa, xamal ne Namira bokkul ci xudud Arafa. Mu ne wa Namira xaarijatun min Arafa min yamaniha wa garbiyiha, min yamaniha wa garbiyiha, laysat min alxaram wala min Arafa. Namira bokkul ci xaram bi, bokkul ci Arafa. Wala min, fa nusibat lahu alqubba bi Namira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba Namira, foofa lañ ko sampal benn tant, benn qubba mu nekkoon ca biir moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hunaka kaana yanzilu xulafaa'uhu arrashiduna ba'da kadhalika alxulafaa arrashidun, saa suñu ajaan foofa lañ daan wàcc ba noppi. Wa biha al aswaaq wa qadaa'u alxaaja wal akl wa naxwi dalik. Cheikh Islam dafay nettali ci jamonoom ne foofu ngay gis jaaya, maanaam jënd mbaag njaay ma, foofu nga koy gis, ak nit ñi di fa faje seeni aajo ak lekk ak naan foofu sa Namira. Falamma zalat shams, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee foofa Namira ba zawal, zawal mooy tisbaar, rakiba huwa wa man rakiba ma'ahu wa saara almuslimuna ila almusalla bi batni Urana haythu qad bana almasjid wa laysa huwa min alxaram, aw buniya almasjid hunaka, masjid Namira, wa laysa min Arafa. Nee na ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avancé ak jullit ñi jógee Namira ba fu ñuy tuddee Batnu Urana ba léegi, nga xam ne tey nee na fa la ñu tabax jàkka ja, te bokkul ci Arafa ba léegi, bokkul ci Arafa. Wa innama huwa barzaxun bayna almash'arayni alxalaali walxaraam. Barzax la. Barzax mooy loo xam ne lu xaajale diggante lii ak lii, loo ñu tuddee barzax.
Loolu tax dundug bàmmeel ñu koy tuddee barzax. Ndax lan? Mooy dund gi tàqale dundug àddina ak àllaaxira. Kadalika borom bi tabaraka wa taala bi mu wax ci alquran, ñaari ndox yu daje, muy ndox mu xorom muy géej gi ak ndox mu neex muy dex, nga barzax day am seen diggante, du ñu jaxasoo. Wa jaala baynahuma barzaxan wa xijran mahjura. Barzax mooy lépp loo xam dafay xaajale diggante ñaar. Nee na Namira ak Batnu Urana googu, nee na barzax la diggante fi ñu tuddee mashar alxaram ak mashar alxalaal. Mashar alxaram mooy Muzdalifa, foofu la xaram bi commencé ba Màkka, loolu ci xaram bi la bokk. Mashar xaram la, mooy ci barab yi ñuy defee aj te mu xaram. Masharul xalaal mooy Arafa. Arafa du xaram, mooy masharul xalaal. Kon li dox li tàqale seen diggante, nee na mooy foofa, muy Namira ak fii nga xam ne Batnu Urana. Mu ne wa baynahu wa bayna al mawqifi naxu mil. Diggante foofa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccoon di Batnu Urana ak fa mu taxawee li nga xam ne mooy Arafa, ñu fi tudde al mawqif. Nga dégg ñu naan taxawaayu Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu taxawoon, waroon gëleemam ga, foofu lañu tudde al mawqif. Mu ne diggante boobu ak fii mu njëkk a wàcc di Batnu Urana naxwu mil, li tolloog mil la. Mil nattukaay la, comme ni nga waxee kilomètre, ne mil nattukaay la, nenañ moo ëpp kilomètre, ëpp na kilomètre, ay 1400 mètres la jëm 1500 mètres, loolu mooy mil. Fa xataba fihim xutbata alxajj ala raxilatihi. Foofa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba ci nit ñi, muy Batn Urana. Foofa la xutba li nga xam ne mooy xutbatul xajj. Nee naa la tey foofa ñu tabax jàkka ji, imam bi foofu lay xutba, foofu lay jiite nit ñi tisbaar ak tàkkusaan boole ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofa la xutba woon ci nit ñi ci kaw gëleemam. Wa kaana yawma aljumaa, te bisub aljuma la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ajam nga bisu Arafa aljuma la woon. Ci la laay ja wàcce woon ci moom: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum lislaama diina. Ba Omar ne xam naa bis booba kañ la woon, muy bisub aljuma. Thumma nazala fa salla bihim alduhra wal asra maqsuratayni majmuatayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen xutba ba noppi, ci la wàcc ci gëleemam nga, jiite leen tisbaar ak tàkkusaan, boole leen, wàññi leen. Maanaam ñu noddu daldi taxawal julli, mu jiite leen tisbaar ñaari rakka, ñu taxawalaat muy iqaama, mu jiite leen tàkkusaan ñaari rakka. Foofu kon dañ fay boole, muy Arafa, dañ fay boole tàkkusaan ak tisbaar ci tàmbali waxtu yi, maanaam ci bu waxtu bi duggee rek muy tisbaar. Ndax lan? Nit ki am temps li ci des ci journée bi yëpp, yaa moom sa bopp ba jant bi di so, ci tudd Yàlla subhanahu wa taala foofa ak di ko ñaan. Foofu lañu tuddee alwuquf bi Arafa. Looloo tax ñu fay boole julli. Mu ne thumma saara walmuslimuuna maahu ila almawqif bi Arafa inda aljabal almaaruf bi jabal arrahma, wasmuhu Ilaal ala wazni Hilaal, wa huwa alladi tusammihi al-aamma Arafa. Cheikh l'Islam nee na gannaaw gi ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avancé ak jullit ñi ba yegg fa nga xam ne fa la taxawee Arafa, muy ca montagne ba. Montagne boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee Jabalur Rahma tey. Jabalur Rahma biñ ko tuddee sax du tey, ndax yàgg na, ndax Cheikh l'Islam mi ci huitième siècle bi la génn àddina, 700 ñaata 28, te bale ñi ngi ko doon wax Jabalur Rahma. Kon tur woowu yàgg na, waaye du tur woo xam ne wu yàgga yàgg la, waaye nit ñee ko tuddee loolu Jabalur Rahma. Mu ne foofa it la nit ñi di tuddee Arafa, nit ñi foofu la ñuy tuddee Arafa, donte ne Arafa gën naa yaatu loolu. Nit ki fu mu taxaw ci Arafa rek taxaw na. Yonent bi sallallahu ne waqaftu haahuna wa Arafa kulluha mawqif.
Man day fii laa taxaw, waaye fu waay taxaw ci Arafa rek am na taxawaayu Arafa, ndax ñëpp mënuñoo taxaw foofu. Waaye li am solo, nit ki fu mu mënti nekk ci Arafa, na ko wóor ne mi ngi ci biir Arafa. Alhamdulillah, tey defal nañ ko ay panneau yoo xam ne dañ lay won ne fii la Arafa tàmbalee, fii la Arafa jeexee. Yow mi ujaaj, bul génn mukk xudud Arafa, taxaw foofa jàpp ne taxaw nga Arafa. Na la wóor ne yaa ngi ci biir Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la taxaw. Nee na montagne ba na mu tudd Ilaal, noonu la montagne bi tudd Ilaal. Mu ne falam yazal huwa walmuslimuuna fi dhikri wadduaa ila an garabat ash-shams. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di taxaw foofa moo jullit ñi ci di tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko ñaan ba ni jant bi sowee. Kon Arafa foofu la ñuy nekk ba jant bi so, ba jant bi so foofa la ñuy nekk. Doonte ne nit ki bu fa taxawee waxtu, maanaam li ñu tuddee waxtu bu néew rek, indi na lii di ponk bi. Ki nga xam ne moo mënta am aj mooy ki fa taxawul abadan ba fajaru tabaski, maanaam ba fajar ga xar, nga xam ne dugg nañ ci bisu tabaski muy aashir. Ba tax na sax ki nga xam ne taxawaayu Arafa raw na ko ci bëccëgug taase, muy le 9, ba jant bi so, dafay daw taxaw ji ci guddi gi balaa fajar gay xar. Ndax bu fajar ga xaree te taxawoo Arafa ak lu mu néew néew, kooku mënta am aj, ponk la bàyyi, déwén rek, aj raw na ko. Kon taxaw fa, taxaw gi ñu fay taxaw ba jant bi so, loolu lu gën la, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Moo tax mu ne fii fa ñu taxaw ba jant bi so, fa dafaa bihim ila Muzdalifa fa salla almaghriba wal ishaa ba'da maghibi shafaq qabla hatt rihaal xiina nazalu bi Muzdalifa. Bu jant bi sowee Arafa, duñ julli timis. Jant bi sona, timis dugg na, waaye duñ fa jullee timis. Dañuy génn Arafa wuti Muzdalifa. Muzdalifa moo dox diggante Arafa ak Mina. Boo jógee Mina di dem Arafa, da ngay romb Muzdalifa, mooy masharul xaram bi ñu leen wax sànq, ci mashaa'ir yi la bokk, ci xaram bi la bokk. Nga romb Muzdalifa dem ba Arafa. Léegi nag booy wàññeeku, da ngay wàcc foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jógee Arafa ànd ak saxaaba yi ba yegg Muzdalifa, muy almasharul xaram, daal di wàcc foofu. Biñ fa wàccee, nee na même avant ñuy wàcce bagage yi ci gëléem yi, dañoo daal di julli. Julli lañ njëkk a def foofu. Wax naa la sànq, bu jant bi sooy Arafa duñ julli. Même boo fa yeggoon nusful layl, même bu fekkoon danga yàgg ci yoon wi, comme jamono ji nga xam ne nit ñi dañoo bari, génn Arafa, Arafa barab bu limité la boo xam ne ña fay daje dañuy bari, mën ñoo génnandoo. Jant bi na soo, nga toog fa 2 heures de temps doo génn, ndax sa tour ñëwagul. Dañ leen organiser, ku nekk maanaam sa waxtu yi nga war a génn ngay génn. Léegi yow bu fekkee gee dala faa fekk sax, doo julli, doo julli timis, doo julli gee. Boo yeggee Muzdalifa, même ba'da nisf ila nisf al-layl, maanaam bu guddi gi di xaaj, boo wàccee li ngay njëkk a def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li mu njëkk a def balaa sax ñuy wàcce bagage yi ci gëléem yi, dañoo nodd, daal di taxawal julli timis, taxawalaat julli gee. Bu ko defee nag mu fanaan fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fanaan mook saxaabaam, fanaan fa ba xëy fajar, ñu taxaw fi nga xam ne mooy mash'ar alxaram, bu tudd Yàlla subhanahu wa taala: fa ida afadtum min Arafat fadkuru llaha inda almash'ar alxaram wadkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min addallin. Yonent bi son taxaw fa di ñaan, di ñaan, di ñaan, di tudd Yàlla subhanahu wa taala, muy jouru tabaski. Ñu bari tey ci ujaaj dañ koy sàggane, dañuy sàggane fanaan Muzdalifa. Wala leen waxee ñu naan: ah, Muzdalifa duñ fa fanaan, dañ fay for ay xeer rek continuer. Ku leen wax loolu?
Daa am ñu leen koy fatwa ci ay nit, bal boroom xam-xam dañ ko bokk ci waree fi aj. Ñenn ñi dem sax ba def ko ponk. Ñenn ñi ci boroom xam-xam yi dem nañ ba ne ponk la minimum. Am na ñoo xam dañ ne wareef la, nit ku bu ko bàyyee deret da koy war, tuur deret. Kon fanaan fa lu war la. Mu ne bi mu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee loolu, fa salla bihim alfajara, mu julleeg ñoom foofa fajar, fi awwali waqtiha, fajar gi bu xaree rek mu julli, mughallisan, loolu mooy alxalas, mu teel koo julli, maanaam balaa muy leer, loolu mooy xalas. Ziyaadatan ala kulli yawm, gën a teel sax nam daan jullee fajar saa su ne. Keroog daf koo teel a julli. Thumma waqafa inda Quzax wa huwa jabalu Muzdalifa. Ba mu jullee ba noppi nag, ci la avancé ak ñoom ba montagne boobu di montagne Muzdalifa. Bokk na ci ay turamit Jama Muzdalifa, montagne boobu nga xam mooy Quzax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw foofu ak jullit ñi di tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko ñaan. Falam yazal waaqifan bil muslimin ila an asfara jiddan. Dañul taxaw foofu ba mu leer nañ. Loolu mooy isfaar. Nee naa dafa teel a julli fajar, taxaw fa, taxaw fa, taxaw ba mu leer, leer ba mu leer nañ. Loolu mooy asfara jiddan. Thumma dafaa bihim, ci la ànd ak ñoom nag, ñoom saxaaba yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xatta qadima Mina, ba ni mu yeggee Mina. Fastaftataha bi ramyi jamrati al-aqaba, thumma raja'a ila manzilihi bi Mina. Bi mu demee ba Mina, ci la ñu sànnee jamra. Bis boobu muy bisu Tabaski, muy le 10 ci Zulhijja, ci la ñuy sànni al jamratu al kubra, muy al aqaba al kubra, jamratul aqaba. Ndax ñetti jamra la. Boo jegee Mina, bi ngay njëkk a jot mooy as-sughra, nga avancé teg ci al wusta, avancé waat teg ci al kubra bi gën a jege Màkka. Léegi jour Tabaski da ngay romb as-sughra, mooy bi gën a ndaw, romb al wusta bi nekk ci digg bi, nga dem ba sa kubra ba, foofu ngay sànnee juróom-ñaari xeer. Loolu jour Tabaski la, benn jamra la ñuy sànni juróom-ñaari xeer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko sànnee ak saxaaba yi, delluwaat dalam. Mu ne loolu mooy li mu wax fii, mu delluwaat sa dalam Mina. Bi mu delloo dal ba, thumma rajaa ila manzilihi bi Mina, thumma ata al manxara, mu dem fa ñuy rendee ak fa ñuy lojee gëléemi. Fa naxara 63 badana min alhadyi alladi saaqahu wa amara Aliyan radiyallahu anhu fa naxara albaaqi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa wommatoon depuis Madina 100 gëléem yoo xam ne moom mooy hadiyam, moom la war a jaamu Yàlla subhanahu wa taala si aj, moom lay jege Yàlla subhanahu wa taala si aj gi. Bi mu sànnee jamra, delluwaat Mina fa ñuy rende, mooy almanxar, mu daal di loj ay gëléemam. 63 yi moo ko defal boppam ci loxoom ci 100 yi. Sa des mu jox Ali mu continuer ko, mu defal ko boppam. Li si des mu jox Ali ibn Abi Talib mu yàggali ko. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal nit ñi, ndax bis boobu, bis Tabaski, am na ñeenti mbir yoo war a def: sànni jamra, rey li nga xam ne mooy alhadi bu fekkee da ngay tamattu ak da ngay xiraan. Même kay ifraat bu ko neexee def ko, waaye waru ko. Ki mu war mooy kii tamattu ak kii xiraan. Boo fa jógee, wat sa bopp. Boo fa jógee, dem tawaaf, ñeenteel ba, tawaaful ifaada. Bis boobu lañ koy def, tawaaf boobu nga xam ne ponk la ci aj. Moo tax boroom xam di ko boole ci ran xat. Raa bi mooy ramy, nuun bi mooy an naxru. Bu dee lu ñuy naxru la, bu dee lu ñuy rendi la, ngay rendi. Al xaa bi mooy alxalq, nga daal di watu boo si jógee. Beneen ba, taa bi mooy tawaaf, nga dem wëri Kaaba ga juróom-ñaari yoon. Bisu Tabaski ñeent yooyu la ñuy def. Ñeent yooyu nag noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toftalee. Waaye bis booba ñi ko inversé woon, jiital lii ci kaw lii, ku ñëw rek danaan la ifal wala xaraj. Waaye ci bis boobu la yam. Bis boobu ñeent yooyu, par exemple ki nga xam ne dafa watu avant muy sànni ji jamra, wala dafa rendi avant muy sànni jamra, Wala dafa wër Kaaba ga tawaaf soog a dem sànni ji, wala soog a watu. Lu si waaye def bis booba da leen koo mayoon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye borom dañuy wax ne tartib bi mu ko defee da di li gën. Mu ne Muzdalifa Yonente bi, waxtu bi moo ñu tënk ci liir ko ci arab. Muzdalifa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na sa la mu maye woon ñi nga xam ne dañoo faible ci jigéen ñi ak ñi nga xam ne dañoo am liggéey Màkka ca guddi ga, mu jiital leen ne leen dem leen, mën ngeen a dem. Loolu day wone lañu waxoon wareef yi nga xam ne war na ko fanaan fa, ndax ñenn rek la mayoon ngànt ñu bañ faa fanaan, mooy jigéen ñi seen faiblesse ak ñay ànd ak ñoom accompagner leen, ak ña nga xam ne dañoo am liggéey yu leen war ca Màkka ngir préparer ko ci nandal nit ñi li ñu tuddee siqaaya, ñoom Abbas. Yonent bi sallam ne leen jiitu leen. Kon loolu maye woon na ko Muzdalifa, ñooñ fanaanuñ fa. Mais ñu dul ñooña dañoo war a fanaan fi nga xam ne mooy Muzdalifa. Bi nga xamee ne bisu tabaski def nañ loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa delluwaat Mina ak jullit ñi. Delluwaat Mina war faa fanaanaat ñetti guddi, minimum ñaari guddi. Faman taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Fan yooyu ñuy fanaan Mina ci waree fi aji la bokk. Saa soo xëyee bu zawal jotee nga dem sànni ji jamra, ñetti jamra yi nga tàmbale ko ci as-sughra bi ngay njëkk a jot, sànni fa juróom-ñaari xeer, xeer wu nekk nga wax allahu akbar, gannaaw bi nga tàmbale ci bismillah ci bu njëkk bi. Nga avancé dem ci alwusta, sànni fa yeneen juróom-ñaari xeer, dem ci alkubra, sànni fa yeneen juróom-ñaari xeer, delluwaat ci sa dal. Fan yooyu it nee na yusalli bihim salawat alxams maqsuratan gayra majmua. Fan yi ñuy fanaan Mina, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jiite julli farata yi, daan ko boole, daan ko wàññi, daan ko wàññi te daanuñ ko boole. Maanaam dañuy julli tisbaar ñaar rakk, dañuy julli tisbaar tàkkusaan ñaar rakk, geewe ñaar rakk, waaye duñ boole. Julli bu nekk dañ koy julli ci waxtoom, julli yi ñuy wàññi ñu wàññi ko. Moo loolu nañuy nekkee Mina ci ñetti fan yi. Ku yàkkamti ñaari fan, ci deuxième fan bi boo sànnee jamra doo delluwaat Mina, noonu ngay continuer dem Makka. Bu la fa jant bi sowee rek da ngay fanaan, sànniwaat ñetteeli fan bi. Moo tax mu ne yarmi kulla yawmin aljamarat althalatha ba'da zawali shams. Waxtu sànni wit loolu moo ko wuutale ak bisu tabaski. Bisu tabaski waxoon naa leen bi ñu jógee fële Muzdalifa, ñu tuddee ad-duha, mu yor yor, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sànni. Loolu jour tabaski kese la. Mais yeneen fani Mina yi, zawal, tant que zawal jotul waruñoo sànni. Zawal mooy tisbaar, tant que tisbaar jotul waruñoo sànni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu sànni waan jamra bu njëkk bi, neen da daan taxaw jublu Kaaba ga, yëkkati ay loxoom, ñaan ñaan ñaan, ba raawi bi nee na wuqufan tawilan bi qadri surati albaqara. Daan taxaw loo xam ne nit mën na see jàng suratul Baqara. Suratul Baqara yéen ñëpp xam mooy saar yu gën a gudd, 286 aaya, ñaata xisib? Presque juróomi xisib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sànniwaan jamra bu njëkk bi day taxaw di ñaan ñaan gu yàgg guy tolloog lu nit di jàng suratul Baqara. Mu avancé sànni deuxième jamra bi, taxaw ñaan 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 lu toll noonu, avancé sànni ñetteeli jamra bi, du ñaan foofu, foofu du fa ñaan. Foofu bu sànnee rek day wàññeeku dellu Mina bu fekkee ci premier jour bi la ak deuxième bi. Troisième jour bi nag boo sànnee noonu ngay continuer dem Màkka, ndax fanaan gi jeex na. Waxtu wi tënk nañu taxawandi foofu. Après adaan ñu xool ndax nañ mën a tënk li des. Naam, kon gannaaw bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fanaan na fa li nga xam ne mooy Mina ñetti guddi yooyu ak saxaaba yi, ñu sànni yi nga xam ne Mooy aljamaraat, muy ñetti jamra yi, bis bu nekk nga sànni juróom-ñaari xeer ci jamra bu nekk. Ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Mina mook saxaaba yi, wàcc fële nga xam ne mooy almuhassab, mooy boo jógee Mina di dem Makka, foofu la wàcc di waajal boppam ngir ñibbi Madina, ndax aj gi daanaka mat na, lenn rek moo ci des muy wareef ci wareefi aj yi, mooy Makka waroo fa jóge te tàgguwoo Kaaba gi ci tawaaf, maanaam wër ko juróom-ñaari tuur yoo xam ne mu lañu tuddee tawaaful wadaa. Tawaaful wadaa ci wareefi aj yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen digal ne na nekk lu mujj lu ñuy def foofu. Boo ko defee dootoo def dara Màkka, jël say bagage rek ñibbi. Waaye ci jamono jooju suñu Aïcha radiyallahu taala anha dafa jàmbatoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom dafa amoon lu ko metti lool, ndax moom dafa yéene woon aj ak umra, waaye bi mu ñëwee ba Màkka dafa amoon ngànt ba mënta tawaaf. Léegi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñaa ngi nii di ñibbi, ku si nekk di ñibbeeg aj ak umra, maanaam yoolu aj ak umra, man aj rek laay delloo. Loolu metti woon ko ndax dafa mujjoon xiraan. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal frère am bi di Abdurrahman na ko gunge, yóbbu ko mu armal ci xel ba, ndax boo nekkee Màkka war a umra foo nga génn xaram bi, daal di armal ñëwaat ci kaaba gi ngir def umra. Kon bi mu setee mu digal Abdurrahman mu ànd ak moom ba fu ñu tuddee Tan'im, te ñu koy tuddee masjid Aïcha, foofu la armale woon. Nit ñi tey di ko tuddee masjid Aïcha, am jumaa ju mag ju nekk foofu. Foofu la armale woon, frère am bi gunge ko, suñu Aïcha radiyallahu taala ñoo def umra. Bi mu paree ci la fekki waat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ànd ak mboolem jullit ñi ñu def li nga xam ne mooy tawaaful wadaa, tàggu li nga xam ne mooy kaaba gi, daal di génn jël yoonu Madina, daal di ñibbi. Kon lii ci ak résumé, ci ak tënk, mooy ajug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku si gën a bëgg ak faram-fàcce, comme ni nga ko waxee, da ngay dellu ci téere sunna yi nga xam ne détaillé nañ Yonent bi sallallahu ajam gi, lépp lum si def dañ koo nettali ci détaillé ko, comme xadisu Jaabir ba ak ñeneen ñu ko nettali ci saxaaba yi. Loolee lépp al alaamatu Saidi lim si jublu mooy ne la moo lay firil xadis bi. Xadis bi règle la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu la nee xudu anni manasikakum, jëlee leen ci man jaamu Yàlla aj ni ma ko defee ngeen defee ko ni. Xadis booba ni nga koy jëfee mooy nga xam ajam ci ak détail, nga jàng nan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajee, nga xër ci sa aj yow nga ajee noonu. Ndax mbokk jullit yi, aj dafa nekk loo xam ne benn yoon la nekk farata ci dundu nit ki. Bu fekkee it nit ki benn yoon la ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal te yombul mu dem foofa, na xër matal ko, defee ko niñ ko ko digalee. Bu mu sàggan wala di déglu ay nit ñu naan ko ah nañ def nangam rek wala def leen nangam, yow nga dajale sa alal, def coono yu rëy rëy, Yàlla may la ak wér, kàttan, jox la chance nga mën a dem ba foofu, ngay sàggan ci matal li nga xam ne mooy sa farata. Ba ñenn ñi sax mën nañoo bàyyi sax loo xam ne ponk la ci aj boobu, waliyaadu billah, ñu jóge fa duñu am aj. Kon yow julli bi la war sa mboolem li la Yàlla sant sa jaamu Yàlla mooy danga koo war a xam niñ ko war a defee, rawatina nag loo xam ne ponk la. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.